Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki majmuatul mutahabbaat fillah, Seyda Fatima Lo bu Tuuba, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. 1 ba 5 ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di ko ñaanal mboolem jullit. Di ñëwaat ak yéen ci suñu jataay fàttalante, waaye jataay laaj ak tont yoo xam ne dañ koy seq ak suñu mbokk, suñu soppe Seyda Fatima Lo bu Tuuba, di ko ñaanal Borom subhaanahu wa taala mu gën ko sàmm te yokk wér bu baax a baax. Mbokk yi, tey incha Allah indi nañ thème bu am solo, bëgg ci waxtaan ak yéen, muy thème boo xam ne fan yi ñàkkul ñu bari ñu ko gis, wala bokk ñu bari ci nit ñi gis nañu ko, mu nekk ci réseaux sociaux yi, muy ab borom xam-xam boo xamante ni bari nañu koy déglu lool ci Sénégal, bu toog ci télé bi ñu daal di koy dékk micro day waxtaan ak moom, muy wax ne jigéen dara waru ko ci biir kër borom këram, dara waru ko ci biir kër borom këram. Ñu ngi noonu. Wax boobu nag amoon na ay borom xam-xam sax yoo xam ne ñu nga ci doon wax, ñu ne nag nañ jëloo def ko tem, waaw, fas yéene ci waxtaan ak mbokk yi jullit yi nga xam ñu ngi ñuy dégg. Di laaj Seyda Fatima Lo bu Tuuba, macha Allah. Seyda, wax boobu dañ bëgg a laaj ne ndax jigéen dara waru ko ci biir kër borom këram, maanaam ni liggéeyu jigéen ci biir kër borom këram, li nga xam ne moom la jigéen war a jagoo di ko def. Tey bu ab borom xam-xam toogee ne jigéen dara waru ko ci biir këram, loolu Seyda, loolu naka nga koy dégg ak lu ñu ci mën a wax incha Allah. Loolu mooy waxtaanu tey bi, di la ñaanal Yàlla mu dëgëral la bu baax a baax.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leeni nuyu, mboolem kuy bàyyi xel émission bi rek, jël nañ nuyoo bi teg ko ci loxo Seyda Mariama Dieng, suñu naataango ci émission bi, ñu ci ànd ak moom saa su nekk ci question réponse bi. Ñu jëlub tem teg ci taabal ji, war koo jàngat, càmbar ko, lan la ca jigéen moom ak lu cay mbiram, lan moo cay responsabilité am. Macha Allah, mbokki jullit yi, ñu yëg ne kaddu la gu jibe ci boroom xam-xam la wax, mu ne jigéen ji nekk ci biir këram day moom wërta def dara ci liggéeyu këram. Man de li may njëkk a laaj mooy jigéen jooji moom ci boppam, ci jëmmam, ndax bu deful dara jëmmam jooji ndax dina ko jariñoo? Benn ci loolu. Ñi ciy teg beneen point ne jigéen de ni ko Yàlla suñu boroom bindee ak cër bim ko jox ci biir këram ak i àqam ci biir këram, loolu bu ñu taxawee wax ko, bu ñu ko jàngataatee, nekkul ci benn téere. Jigéen du def dara ci biir këram, jigéen du liggéey liggéeyu këram, jigéen du setal kër ga, jigéen du togg, jigéen du yakk, jigéen du fóot, jigéen du paase, jigéen du bale, jigéen du minaas, jigéen du defar doomam, jigéen yërey boroom këram, jigéen setaluk boroom këram, jigéen ja war a defar néeg ba ba fa muy dalloo, comme nañ ko waxee, taskunu ilayha joojee, am na lu koy jiitu, mooy da nga defar fa nga xam ne fa ngay dalale sa boroom kër. Kan moo la koy defaral? Ñu ne déedéet, waroo koo def. Kon loolu yépp dañuy laaj jigéen jooji ne ci kër gi tañ ordoneel ko bul def dara, ndax yii point yépp naka la war a def moom ak ku ko koy defal? Loolu nag waroon na koo tudd, ndax jigéen li mu baaxoo mooy toog ci këram, waqar na di ju leen ci seen kër yi. Macha Allah, suñu boroom bind ñu ci biir kër yi, dij ñu ci biir kër yi, jox ñu kër yi, mooma la ñu ko teg ci ordre boo xamante ne suñu boroom subhanahu wa taala moo ñu ko may ñun jigéen ñi. Kon kenn ku nekk ci ñun bu dégloo baat boobu war naa ànd ak Lii de bis boo xamante ne bii day amoon na cim réew, ñun dañoo gëm na sax réew ma dadul baax, ba kër ya di baax, ba njaboot ga di baax, ba góor ña di samp kër. Kër de bu ñu ko sampoon te benn jigéen tabbiwu ca kër ga fonctionné wul, loolu day ma jaaxal. Kër nañu ko samp rek te samp fa góor du fonctionné te du jëriñ société bi fekk jigéen duggul. Jigéen ak tolluwaayam ak dayo bi ko suñu borom subhanahu wa taala jox ci biir këram, ñu ne jigéen du def dara. Jigéen liggéey bu rëy la ko suñu borom subhanahu wa taala dénk, muy defar nit. Def defar nit ci ay jikkoom, te jikko ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne an nazafatu min al iman. Te nazafa dafa am ay xarakaat. Naka ngay sampe kër te amul benn set setal bu cay am mbaa benn liggéey boo def? Mu ne loolu de bokk na ci gëm Yàlla, nga nekk koo xam ne kuy setal nga, set teg ci. Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala bëgg lu set, bëgg lu rafet, nga ne kooka de wërta def dara. Mbokk yi, jigéen ak i bagaasam, jigéen ak i yëngoom, jigéen ak li ko Yàlla dénk, njaboot gi nga xam ne suñ boroom wërsëgal na la ko nga tabbi ci biir kër gi. Jigéen nekk ci ab ëmb ba imbi ba wuf doom ja nag, ñu ne jigéen de moom wërta def dara. Doom jooju kan moo koy defar? Dañu koy laxas rek, waaye kenn du ko sang de. Loolu lañu wax de, bu fekkee du def dara. Jigéen ji jóge ci hôpital bi de kenn mënu koo jege bu duggul ci biir salle de bain defaru ba jekk, ak jigéen fi li mu war a def foofu bu ko amee nettoyage bu mag bi koy xaar ki bagaasam, kooku góor du ko gis, góor mënu koo dékku. Bis bu góor gisoon ku jóge hôpital ba ñëw toog deful dara, kooku góor du ko jege de. Il faut nga dugg ca biir toilette ya, ànd ak say sponsor yu baree baree bare, doo ko mën a toog féex, ndax 9 weer nga ëmb ko. Am na sax weer wu mujj wa sëgg di sangu sax, am na ñoo xam ne mënuñu ko, dañuy sottee ko ndox ma ndax ñàkk koo mën. Am na ñoo xam ne dañuy woote ñu leen di bombal ndax setug doomu aadama ak fonk gu mu war a fonk boppam. Mbokki soxna yi, loolu bu ñu ko waxee góor ñi am nañ ci part de responsabilité. Jigéen wërta def dara, ku ci takk sa jabar ñëw teg mu mel ne poupée, moom du yëngatu, du def, du jëf, du def dara. Ana kan mooy bëgg a liggéey ci kër gi nag? Waroon nañ koo wax de. Kon dafa mel ne bu ñu fi jëlee jigéen na du def dara, kon xanaa góor lañ fi bëgg a teg muy liggéey. Defe naa ki ko wax nag góor la, kon xëy na dafa gis ne góor ñee war, waaye góor ñi de buñ toogoon ci kër gi, li Yàlla jox jigéen ci kër gi pour mu liggéey ko, bind ko ci góor, moom ci jigéen rek la ko bind. Kon yii yëpp bari nekk na ci biir jigéen ñi, wàllu gi yëpp jigéen a ko moom. Ruq yooyu ñu fi tudd, benn bu ci góor jublu da nga wàññeeku. Il faut jigéen ay jóg defal boppam ba nga mën a toog, air bi di la noyyi fu ne. Kër gi jigéen a ko moom te moo ko mën a defar. Kër gi bu ci góor nekk, bu ci jigéen nekkul, du mas a jag ci àdduna te du mas a set. Góor googi di boroom kër bi, saa bu ñàkkee soxna tumuranke na, tumuranke na ci yaramam, tumuranke ci boppam, tumuranke ci xelam, tumuranke ci yéreem, tumuranke ci setam. Fa muy tëdd sax day ñëw di falan. Góor goo gis amagul soxna, bu ñëwee ña ca yëla bi lal ñu néew lañ, changer de robe ya, raxas salle de bain ba. Ah waaye kenn ku nekk na xam ne jigéen am ko ci kër mooy am lu rëy. Na kenn ku ne xool booy xëy li ngay bàyyi ci biir kër gi. Yaa ngi commencé ci biir néeg bi, fi nga juugoon say serviette, lal bi nga xam ne moom lañ la lalaloon, drop beeg njëgënaay yi weex tàll nga bàyyi ko fa, ndékki liñ la taajal nga romb mu jàll. Yow dañ lay toppatoo, defaral la ndox mi, tàngalal la, boo paree nga sangu génn. Sareet yi sax soo bëggee dañ lay fomp, ñii di solal, ñii di diw, ñii di peñe, ñii di jël parfum ba ngay dem ca bunt ba ñu lay tàggu, ña nga la koy fompal. Peñe baa ngi ñuy roof ci poos bi, di la negg negg la ki waxal. Koo koy jigéen ñu ne du def dara. Ñun loolu xamuñu ko, amul ci fenn foo xam ne mën nañ ko faa bind ñu ne am na, amul. Xanaa ci ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom, muy suñuy noon, muy tubaab yi. Ñoom de defaluñ kenn dara, ñoom seen jëmmi bopp sax defuñu ca dara, ndax ñoom laabuñu, setuñu, jàppuñu, Julliwuñ, amuñu lenn loo xam ne dañ koy def ci seen bopp. Ñoom nuñ ko defee rek baax na. Bañ nañ ko ba bàyyi baak ndey ja ak doom ja sax seen yaram kese amul luñ cey nëbbu. Ñun nag duñu ñooña, bokkuñu foofa. Googa salteet ku ab jullit du ko am. Te jullit bi nga xamante ne bi daa war a defi farataam, bu setul farata yi sax da dul mën a dëggu ak li nga xam ne moo nekk ci jëmmi nit, surtout jëmmi jigéen. Kon mbokk yi, bu ñu waxee loolu bu ko kenn gëm, ndax nekkul lu mën a am mbaa lu ñu fi fekkoon, ndax mbir mi kenn mënu koo doxal te royoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat yonent bi nag lépp lu mu wàccee rek dëgg la, ndax boroomam moo ko digal. Te bu fekkonte ne Yàlla am na lu muy may kenn ci jigéen, dina ko may doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sayyidatuna Fatima. Waaye kooko da ko sëyloo, ñu maye ko comme ni ñuy mayee nit ñi can gu néew sax. Kam ko doon may am mbubbam mum gañe woon ci xare la jaay, na mu toll loola la nangu mooy can nga mu jox ko yaayam ja topp ca moom, mu waajal ko, mu daal di muuru dem sëyi. Kookee tey sëyam boobee moom lañ doon woon ñi ñëw tey na leen sëy fu mu jaar metti. Jooje jigéen day waxuñu ko boo demee bul liggéey, te bu fekkonte ne am na lu Yàlla di essayer ci kenn mbaa mu di nguur gu muy maye ci jigéen ci néegu sëyam, sayyidatuna Fatima la koy may, waaye amu fa ku sonn ci sëyam, ku sëy ba seey, ku liggéey ci sëyam, ku daa bojj bay loxoom di dagg. Te tey ji am na doom yoo xam ne moo leen gën fuuf, gën leen bàyyi, te yegguñu foofa, lu ñuy def dañ leen koy defal. Kon ku ne jigéen du def dara, demal nga wëlbatikuwaat foofee ca bintar rasul sallallahu alayhi wa sallam, nga jàngataat jaar-jaaram ca ba muy dund ci néegu sëyam. Yoroon këram, am ñu fa nekk ñoo xam ne dem nañ ba duñ ko dimbali sax ci liggéeyam, ndax mettit wu mu metteeg tar gu mu tar. Boroom këram na ko jàkk yërëm ko, jóge ci xare ñëw fekk ko mu sonn lool ci liggéeyub këram. Mu ne ko ndax doo jóg nga dem ci sa pap, jaam yi nga xam ne indi nañ ko ca xare ba, boo demee boo ko ñaanee ne ko mu utal la ci ku lay jàppale ndax liggéey bi metti na, boo demee dina la ko jox. Moom sallallahu alayhi wa sallam sax nag la mu def moo gën a pur, muy lu mu def, muy dafa won doomam ne ko yow doo kuy amub jànq bu lay dimbali nii nit ñi di ko gis, déedéet. Daa jàpp jaam ñay séddale ba mu jeex ba des kenn. Ba mu ñëwee la mu wax baayam, dama ñëw ngir bëgg ci jaam ñi ku ma dimbali. Mu ne ko toogal ne bu desee ma jox la, waaye day séddale de, di ko séddale ba mu jeex. Fatima jóg ne ñokket waaxu jëmale këram, ndeysaan. Ba mu demee liggéey ba fa mu ko tegoon, la mu ko fekkoon muy waaj a def, di waaj a mel na kuy toggam reer ma war koo defar balaa kaa togg, foofee fa mu ko tegoon kenn teggee ko fa, ay nit a nga woon ca biir kër ga. Sayyidatuna Fatima moo ñëw teggiwaat ay bagaasam, continué lam programme ci reeram, doog a ñëw defar ko ba mu jekk, mu togg ko ba mu yegg, mu tibbalaate ko ñëpp reer ba suur, mu dajalay ndabam sangu, ñëw tëdd ci wetu borom këram. Mu jóge ca guerre ba sonn lool, ku nekk xam borom kër ak bu yàggee ci foofu ni nga koy namme, waaye daa tëdd toog xaar ko muy yeggaleb liggéeyam, doog a ñëw res kër ga, res waa kër ga, res borom këram. Borom kër ba fa mu tëdd ak fa mu nekk lépp jigéen a ko defar. La muy def ci bitti góor mënu ca dara, ma nga tëdd ca lalam di ko xaar mu yeggale ji ba jox ñooña la ñuy lekk, mu togg ko ba mu yegg mu jox leen, te taxul mu am ca jànq ya. Mer na, metti na, waaye da koo dem muñi. Te fa mu tegoon liggéey ba fa la ko fekkat, ay nit a ngi ca kër ga. Buñ ko doon misaal tey dañ naan la goro ya ak njëkk ya ñu ngi ca kër ga, waaye kenn defalu ko ci dara, dañ koo bàyyi mu continuer boppam. Ndax Yàlla sama suñu boroom li muy séddale rek essayé na ko ci yonent bi ak njabootam. Fii problème yi ngay gis ci biir kër yi dem na ba ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fiir gi nga gis ci biir jigéen ñi ba defante sax di ca am, dem na ba ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, dañuy war a bàyyi xel yi wax yi ñuy wax, nañu lay indil dalil ci fu ñu ko gis. Bu ñu paree nañ la jox exemple ci ku ko defoon te bokk ci ñi ñuy roy, muy xeetu Muhammad wala ay jamonoom. Bu fekkee dafa am lu ñu fàtte nag ba tax wax neex ba nga toog di waxal yow société bu mag boo xam ne li ngay wax buy daanu am na ñoo xam ne dañ lay déglu bàyyi la xel. Moo tax wax yombul de. Gis ngeen li wax yi di bari bari bari, nañ leen di seetaat li ñuy wax tey am fu ñu koy teg, ndax ay nit a lay déglu di ko jokkalal salante.
Am na ñoo xam ne seeni bopp feesu, seeni xel gàtt na, lu ñu njëkk a gis fa mu yombe rek fa lañ koy fa la ñuy dundee diine ji. Na mu yombe rek lañ koy dundee, dañ naan diwa ko wax te boroom xam-xam la. Moo tax boroom xam-xam dañ koy tudd nii rek, waaye boroom xam-xam néew na ci société bi. Buñ leen doon lijjanti, maanaam dañ leen di waññi naan benn, ñaar, ñett, yooyu la ñuy wax, waaye balaa ñoo yegg 10 sax dinañ sonn. Boroom xam-xam dëgg ak lam aajowoo ci njàng fii nag, ku wax xaala rasul rek, daa di wax ne nangam rek, ut sa benn aay rek jéem koo mokkal, toog di wax, ñu ne boroom xam-xam nga. Boroom xam-xam yombul, da nga naan boroom capture, boroom capture nga xam da ngaa capturer, fexe ba mokkal dara daat koy tënk ci sam xel, ñëw sotti, looloo fi bari. Waaye boroom xam-xam yi dañoo jàngi ba xam li ñuy wax, te boo leen laajee ñu undil la dalil bu jóge ci alxuraan ak sunna gi julli di sukkandikoo. Te am na tey boroom xam-xam yoo xam ne nee na ne boroom xam-xam lañ, boo leen laajoon la ñu wax ñu pour ñu indil la dalil ba du yomb. Kon bu ñu kenn naxati, benn jigéen bu mu ko dégg defe ne loolu noonu la, nañu wax dalil bi fu mu nekk, moom mi ko wax. Jigéen bu def dara, Yàlla nañ Yàlla musal ñu bañ a yegg ci boobu société. Waaye ne société bi sax a ngi yëre ci loolu, tayel yi ci biir kër yi, nit ñi di ko jooy noppeegu ñu ne yee jigéen warta def dara. Kon kooku ma ngay jël société bépp di leen handicapé loo. Te jigéen naka jekk loolu lañ xam ci moom, mooy defar këram, defar ak njabootam, defar boroom këram. Liggéey bu rëy la yor, moo tax moom amul temps ci bitti. Moo tax bañ ci boolee bitti bi nag, ci la kër yi diig nag, responsabilité yi diig, xol yi commencé nag di fayonte, concours bi ñëw, ndax lan? Dañoo génn. Kon la ñu war a matale ca biir kër ga, suñu ko defoon dëgg, liñ leen mën a xamal mooy jigéen amul temps, léppam da koo def ci liggéeyam, ndax li ko Yàlla sas. Jigéen daa war a liggéey, jigéen li koy xaar dafa bari. Kuy former nit war koo former ci njàngum alxuraan, nan laay def ba am jikko yu baax yi nga xam ne ca ëmb ba ngay commencé, ca ba nga ko ëmbee commencé muy raf, nga war a moytu lii di merum baayam, nga war a moytu lii di tooñ, nga war a moytu jël yëfi jàmbur, nga war a moytu diglu loo xamante ne du ko jëriñ. Kon kooko foofu lañ ko commencé yar. Jigéen a nga commencé. Jigéen bu dee bale moom lay xaar, bu dee fóot ma moom lay xaar, bu dee togg ga moom lay xaar. Boo demee ba ci suñu jamonoy léegi ñi nag, dem nañ ba yooyu yépp ñu bari ci nit ñi am na loo xam ne góor ñee koy fay, ñooy fay bale bi, ñooy fay fóot mi. Waaye togg yi sax am na jigéen ñoo xam ne nangooguñ ba tey bàyyee ko kenn, dañuy res ba fii ñu koy waxe. Seeni néeg dañ koy res, seen borom kër dañ koy res, kenn du leen ko defal. Mën nañoo fóotlu de, waaye seen mbiri borom kër moom dañ ko cadré, ak luñ liggéey liggéey ñoo koy cadré seen bopp, téyel ko seen bopp, ñoo koy defal seen bopp. Doon yaay ci seeni kër, waaye doon liggéeykat ci biti. Kon bu nee jigéen du def dara, ñun de xawma kër yi fu mu jëm. Ki am ñeenti doom war a xëy ñépp dem jàngi, ku ne nga sang ko, solal ko tëneem ak i dàllam ak saag ya, nga defar ko la ca war a ànd, jox ko mu ndékki, saag bi nga xam ne ci nga war a def lekk yi muy lekk, yooyu yépp yow lay xaar. Loola bu fekkee dañ ne yaay jógal rek tëdd, yow del tëdd rek waaye bul def dara. Ana loola kan lay xaar? Ban liggéey boobu kan moo ko koy defal? Boobu toppatoo njaboot, sang sa doom, solal ko yére, jàngal ko ni ñuy sete, macha Allah, jël kol ga mu set wecc, buy booy jàpp woo ko ma ngay jàpp di yàq ca biir ndox ma, waaye moom ma ngay xam, yaa ngi koy jàngal. Loola bu sa yaay jógul fonctionné, foo koy xamee? Bu dee julli ma nga jël kol ga wékk la, ngay sujjoot ak a bàyyi di daw di dàqe, waaye bu yàggee mu réglé, bu at yenn ni baree rek mu daal di toll ne waajuram, di tolloole ak moom. Yar baa ngoog, biir kër gaa ngay dox. Set googi nga jàngal xale bi ba dara du ko tax. Am na xale yoo xam ne bu ñuy xajam rek di yuux, ndax tàmmuñu ko, ndax seeni yaay da leen a defal ñetti sol yi: bu ñu xëyee ak ba ñuy sol, bu ñu wàccee ak bi ñuy sol, bu ñuy tëdd ak bi ñuy sol, te dañuy xëppoo ndox doo ba tëdd. Dañ ko tàmm, doro bi set wicc. Boo leen tëralee ci doro bi xajam ñu jóg di jooy rek, ñu naan xale bi daa naqay dara, fekk fi mu tëdd la tàmmul. Jooje jigéen day liggéey ca këram, kooko moom néew toogul moom naan jigéen du def dara, déedéet, dafa tàggat xale ba ci set ba nit mën koo jublu, ba bu màggee ku ko seen bëgg ko, takk ko, yóbbu ko ci sa kër, muy gàncax goo xam ne lu ca meññee dalay leer ne lu baax ngay wut. Kon bu nee jigéen du liggéey, nañu seet qualité yi ba xam kan moo ko war a def ci biir kër yi.
Mbokk yi, ba ñu demee ba xam ne jigéen mën naa xëy dem yoonam ñu liggéeyal ko, lan moo njëkk a yàqu ci ñun? Jikko yi. Te jikko yi bi mu yàqoo la société bi yàqu, ndax jikko mooy nit. Dañuy tagg suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jikko lañ ko tagge. Jigéen loolu bokkul ci programme am de. Même jigéen ji nga xam ne ñiy jàpp ci kër gi dafa bari sax, day feeñ ci biir kër gi. Ñi jànq yi yor seen kër yi 100%, day feeñ ci biir kër yi, di indi ay problème, indi na ay masaakil ba tey. Ki deful dara, kiy def dara, bis bu nañu jël kay def dara takk dugal ci biir kër gi, ndax fonctionnement boobu muy def te kee fonctionné wul. Loolu sax dafa am xarakaat yu muy jox góor mu di ko yëg, dem ba far nopp sax ki nga bàyyi ci biir kër gi mu takk ko teg, ndax kooku kat mooy lal lal bi, mooy raxas salle de bain bi, mooy defar néeg bi, mooy joxe ndékki, mooy taaj añ. Yow balaa ngaa ñëw di ginnaaw tamit, soo yegsee lu ca des, saw yaram a ngay metti ba mënoo res sa borom kër. Nit rekk nga, ca fajar nga yeewu woon nelaw ak bopp bi metti mooy nekk ci yow. Yow it foo sangoo ba noppaloo fa, lekk ba suur, mën a tëdd ci ngay wut. Da nga ko bëgg sax ci sa xol, waaye da nga gis nag ñoo xam ne bu ñu wàccee dañuy jéem luñ sonn sonn, seeni responsabilité daa am fu seenu jànq di yem. Balaa ñoo tëdd sax ndeysaan, liggéey guddi sax moo ëpp ci lu ñuy def. Ñi nga xam dañuy liggéey te bëgguñu ko leen defal yenn yi, guddi gi la ñuy liggéey ndeysaan ba minuit, te ña nga jóge ci seeni bureau, waaye bañ ku leen yeb, dañoo am lu ñuy bañ. Jigéen dëgg du toog rek ñu di ko defal, déedéet. Am na ñoo xam ne sax ñi ngi yor jànq ci kër yi, waaye ñoo koy fayal seen bopp, nanguwuñ seen borom kër fay ko. Lu tax? Dañ ne ginnaaw man mii maa jël sama responsabilité liggéey, te li ci kër gi maa ko waroon di liggéey, may fayal sama bopp. Loolu am na. Am na ñoo xam ne seeni borom kër a leen di fayal, ndax dañoo comprendre ante, waxtaan nañ ba kenn ku ne nangul ko sa moroom. Waaye nag bu ñëwee nag, am na nag desit yoo xam ne ñoo koy defal seen bopp nag, moom kenn du leen ko laalal. Am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen toggal reer bi ñuy tàjjal seen borom kër, ñoo koy defal seen bopp. Am ma plat yoo xamante ne bii yu raar lañ koy def, waaye la seen borom kër di lekk moom ñoo koy taal. Moo tax am na jigéen joo xam ne koo xamante ne fi mu téye borom këram du fenn, caabi kër gi. Caabi kër gi mooy daa man kër gi. Day liggéey de, waaye day taal otoom ñëw rosi si añ ba pare, delluwaat taalaat otoom fa muy liggéeyee. Bu ñëwee ba ay 1h30 ñuy waaja noddu tàkku tisbaar, mu ñëw tey xeppi daal di def nokkasam, dugg ca biir julli sóor yekk, déparaat na 2 heures la war a monté waat. Noonee la ko jàppoo. Waaye taabal ji nga xam ne moom lay tegal jëkkër ji, te jëkkër ji fu mu sëlmale tisbaar moom ñëw na, dram du manqué. Bala bu xëyee nee na 4 heures lay yeew, sangu, raxas salle de bain, defar néeg bi muy tëdd di nelaw, ma defar ndékki. Nee na foofa fa lay tegaale sama xeeti biteel yi ma war a teg yiy def ndox, sama xeeti tarmus yiy def caay bi, ataaye yi, meew beeg ndox mu tàng yi, affaire yi nga xamante ne macha allah tabaarakallah. Nee na taabal bi ku ko tiim amul lu muy manqué, ba ci gerte caaf gi mu war a def sax. Nee na da ko ciy bàyyi, ndax mën naa am 11 heures mu ñëw fekk fa dara, bu génnee récréation wala mu jóge école, bu ñëwee am tuuti lu muy sàqami su ma fa fekkul. Nee na man dem naa sax ba wut potu glace yoo xam ne ci lay dugal jus yi ngir muy sedd, di ko taaj ci taabal yi, waaye saa bu ñëwee da koy fekk muy sedd guy. Amul ma bañ ko def ci frigo ak ma def, waaye bu ñëwee dina fekk mu sedd. Kaas yaay jus yi ñooy ànd, baraade ataaya bekki kaasam. Nee na paasi ndekkikaay yee ngi ci wet gi, taaj naa sama kudd yoo xam ne fourchette yi, fruits yi ak yi muy àndal. Taabal ji boo ko filmé sa yaram wi day daw, te jigéen na koy def doog a génn tal otoom liggéey. Moo tax ma ne leen nit a ngi liggéey, waaye dafa respecté këram. Loolu mën naa ne ci ki farlu, ci ki teel a yeewu, ci ki ñu yar ci lan mooy diine ba mu xam li ko war ci këram ba kenn du ko defal, ci ki bëgg am dignité ak personnalité ci këram, ci ki am li muy bañ, ci jigéen ji nga xam ne moom la ñuy wër ci biir kër yi, mu nekk fa, ma ngay fayeeku salaire am, waaye mi ngi def li ko war ci digganteem ak borom këram ba borom kër bi bàyyi ko xel. Saa bu ko ay xaritam tooñee ne ko diw da ngaa war a mën a yii, damay bañ sama taabal ji dem, ndax leer na ma ne su ma takkee keneen, li ndaw si man ak li mu ko jaral ak li mu ma tamal, bu ma takkee keneen ñàkk ko. Ndax jigéen moom lu mu la manal manal, boo jëlee keneen teg ci kawam rek mu wàññi lu mu doon def. Loola suñu nature la, du question sax bon wala kii dafa changé mbaa daa soppeeku, déedéet. Mais comme que da nga daa sonn yow, daraam du manqué.
Yow tey am nga keneen, moom day yëg ne sax lii kat léegi mën naa koo wàññi, wala nga batale ko sax diw, yéen a bokk kër gi, bu sëñ bi ñëwee defal ko nangam, soxnaam nga muy sa soxna, na ko may ndox, na ko may jus, yéen a ngi batalante. Loolu amu fi. Am na ñoo xam ne bokkuñu sax kër bay bokk appartement, mënuñoo gérante, kooku dinañ dimbalante ci seen biir? Déedéet. Góor gi nag nee na moom loolu mu gis ci biir kër yi, ay xaritam bu ñëwee ndékki sax dañ koy jënd ci yoon wi, te moom mësta jënd ndékki ci yoon wi, këram lay ndékkee. Ndax bu sëlmalee fajar fekk na taabal ji ne kekk, mu yëkkati saagam toog di ndékkanteeg borom këram. Nee na li gën a jafe nga xam ne dama koo bëgg man góor gi, jigéen a koy defar de, jigéen ju pare ci këram laay wax. Nee na supp yeel nga xam ne dangay jël yeeli segg, man ñeex moomu laa bëgg, bu fajaree su ma jullee ba pare fekk ko mu tàng jër, mu def ko ci super soo xam ne rafetaay bi nit mënula koo wax. Ñeex si oyof na, tàng na, tem-tem yi tolloo na, mburu maa ngi xoyom xoyom yi day muuru. Boulangerie yi dañ koo xamoon bi dend ak ñoom fajar, mburu mu tàng jër mbokk yi laay laal, muy xoyom xoyom, ma xam ne kii wallaay mën naa uti keneen de, amum riir bokk ci rangi, waaye li ma leer mooy moom bu bii duggee bu ko neexee mën naa wàññi, te bu boobaa man duutuma xam googu dund, te maa ngi téye sama soxna si ci jàmm. Waaye nee na ba ma takkee nag, mu ne ma soo takkee nag mën nga koo yemale ca këram. Leen daal laa man mooy mën ngaa takk, waaye man duma bokk, ndax sama kër ni ma koy organiser mën naa tasee koo xam ne la ñu ma yare ak la mu bëgg duma ko mën a am, te dafa am man yoo xam ne man yooyu lay dund. Moo tax duñ mën a bokk na ku ne ber këram rek, comme ni ko diine ji maye rek, ku ko man ku ne da nga koy def, ku ne sa ku ne këram. Ay jigéen ku ko man ci jamono ji da ngay berkee berkee, waaye doo boole. Boo boolee rek da nga gis dara, te ku ko masaana boole rek gis nga. Boole te gisoo dara néew na, ndax dafa am yoo xam ne yenn saa yi góor def ko te du ko yëg, te fekk na yëg-yëgub jigéen la laal. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Góor ñi tamit am ci ñoom ñoo xam ne dañuy tas seen kër, looloo leen neex, maanaam dañuy indi te duñu yemale, xalaatu ñoo jubal ndax arrangé wu leen. Yooyu nag mooy indi problème yi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi. Kon jigéen ji liggéeyul moom lii lu muy mën a amee ci biir kër gi moom góor gi, góor googi wax ne jigéen bu mu liggéey moom bu ñëwee këram moom fu muy commencé laa bëgg a xam man. Ndox mi muy naan sax kan moo ko koy jox, kaas bi mu yor ku ko fas yéenee jënd indi ko ci kër gi, moom mat naa laaj mu won ñu ban dalil la wax. Waaye ku ko dégg ba tax nga ne yee jigéen du def dara ci këram, yëgal ne loolu amul, te ku ko essayé ki ne doo ci am dara. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy njariñal jëf ci biir kër gi, jëf gi nga xam ne yaa ngi koy jëf ci biir kër gi, ki wax ne moom jigéen wërta def dara ci këram, daggal na la bépp tuyaaba boo amoon, bépp tuyaaba bu jigéen di am ci biir kër gi, kooku daggal na la ko. Ndax mbokk yi ñun dañoo jóge ca kër ndey, bàyyi yaay, bàyyi baay, bàyyi ay rakk ak mag, ñu muur ñu guddi ndax suñu mata di wàccee ñu ci biir kër gi ñuy sàkkuy tuyaaba. Tuyaaba noo ko mën a amee? Xëy na nongu ci lal, yow defoo dara lu dul di tëdd di wëlbatiku ci sa njegenaay rek, kooku mu am nay tuyaabaam? Déedéet, du bari de, tuyaaba yaa ko mën a néew. Waaye yow ki xëy defar ndekki ci kër gi, ñépp ndekki, defar kër gi, duus yi ku ci jublu mën cee dugg, ëtt bi bu ñu ko gisee macha allah. Jigéen ja nga xam ne teel naa dem marché wala mu teel a organiser boppam, lépp ma ngi ci biir këram mu organiser ko teg ko, nit ñi xiif lekk ba suur, nga dégaase yooye, dégaase kër gi, añ bi ñëw, reer bi ñëw, ñëpp reer ba suur, lu waay yëkkati fekk ko ci palaasam, kër goo xam ne xet gaa ngay neex, néeg ya di jolli, salle de bain set, kooku jigéen piir lay fat. Ku ñu yar ci respecté këram, ku ñu yar ci liggéeyu kër, ku ñu yar ci ay personnalité yi dignité ki jikko yu fort ci jigéen, ku am lu muy bañ, ku am lu muy seet, ku jomba def, kooku mooy góor gu mooy jigéen jooju. Tuyaaba yooyu la jigéen di am ci biir kër. Yow dem na ba ne sa rapport ak sa borom kër rek ay tuyaabay kese la. Macha allah, xoolal jigéen ba tey suñu borom subhanahu wa taala cër yim ñu jox yépp, loolee rek soo ko defee ab liggéey la. Jigéen ji joteeg borom këram, ay la bu setul mbaa mu silwise, kooku fuñ koy jege? Mu xëy rek na ñoq toog, amul fu muy jege.
Waaye julli ga nag moom te dafa war a julli, sangu farata, julli. Nga ne yow jigéen du def dara, defaraat néegam, defaraat ñi mu yor, defaraat boppam, war a jóg nag, ñëpp di ko xaar. Biir yi ci kër gi yëpp moom lañuy xaar. Kër gi kàddoom moo fi dox ak xelam ak xikmaam. Ba bu góor wàccee gàddu saagam day dox, waaye dara du ko baare, day jubal ba ca fa mu bëgg a toog, ñu ñëw naan ko mas sa coona, mbaa sonnoo ci liggéey bi, yal na Yàlla fay la, ndax li ngay liggéey lépp sa njaboot rek a tax ngay daw. Borom dépense bu doy bi dundal lu bari, mbaa defuma dara, lu ma def rek jéggal ma. Xeeb lool la nga def, ndax coono bi nga séen ci sa kanamu borom kër bi te war koo dalal, taf ko ci sa kaw, delloo si kàddu yi. Am lu lay xaar, muy bakkan bi dafa war a noyyi lu neex, yaram wi tëdd fu neex, nga war a wax lu neex ci noppi, duy biir ba mu fees. Góor du xiif, kooki ne jigéen du def dara. Góor de moom bindoowul xiif te mënu ko. Saa bu ko defee rek ma ngay am ay problème. Góor guy xiif di fanaanoo xiif, problème lay am. Bu fekkee am na kenn ku koy def day na nga yëg ne yaa ngi def loo xam ne xamoo ko. Góor xamul loolu. Góor danga koy jox lu oyof, waaye jox ko loo xamante ne day tàngal yaramam. Moom tàngal la xam, xamu sedd. Bu sedd ñëwee dangaa war a tàngal. Kon jigéen liggéey bu bari la yor ci biir kër gi. Waa njaboot gi nga toppatoo nag, xëy defar leen bañ baax, yóbbu leen, loolu góor defu ko de. Góor gu am fulla du ko def ci këram. Góor day financé res ay responsabilité am, ñu boole di lijjanti njabootam, ndax bokk na ci liñ dénk jigéen. Res ko, toppatoo ko, muñal ñi ci kër gi ndax yow, dalal ko moom ci boppam, waaye njaboot gi ngeen bokk lépp, ba mbooleem loo xam ne war na la ci kër gi, sa soxna nga bàyyi gannaaw mu aw la ci, ba boo ñëwee lay diis ca bitti rek la, waaye bu duggee ci kër gi mu oyof. Jigéen de ngi noonu. Kon jigéen bu liggéeyul, mbir mi nu muy mel? Tuyaaba yi nag, mbokki jigéen ñi, du góor ñi rek lañuy daw di leen uti de, waaye suñu bopp. Ndax jigéen li ko Yàlla jox ci liggéeyam ci biir këram, su dee def lépp ba keroog muy faatu, li muy yor ci ay xéewal yu ñu koy bindal kenn xamul nu mu toll. Moo tax bu ñu bàyyee société bi nii, nañ leen wàññeeku waat, am ci suñu kër lu ñu jëlal suñu bopp, di régler li ci biir kër gi. Même boo bàyyee ay nit ñu lay liggéeyal, dee ko saytu ci sa biir kër, ndax ñii may liggéeyal li ñuy def ndax baax na, xale yi ne ci kër gi ndax ñi ngi liggéey di mokkalaale li ñu man. Déedéet, su ma ko deful damay woote réunion, diw na féetewoo lii, diw na féetewoo lii, diw na féetewoo lii. Su ma ñëwee ku ne ma contrôle la, ku ca jël pee ma encouragé la. Yar baa ngoog. Ndax yi yarkat bu mag boobu mën naa tëdd ci biir kër gi ne nong na du def dara. Kon ñooñu employé am yooyu di ko xaar, lan la ñuy man ak ëllëg fu mu leen di déposé, ak buñ fa demee lu ñuy def ba bokk ci biir société bi, te ñuy ab société. Moo tax ku ne jigéen du def dara, kooku moom war naa seet fa mu ko teg mu wax ñu ko, waaye gis ñu ko fenn. Jigéen saa bu noppaloo ci kër, kër ga yàqu. Bu noppaloo ci xelum boroom këram, xel ma jaxasoo. Bu noppaloo ci njabootam, jikko ya yàqu na. Kooku mooy jigéen, moom la Yàlla yan loo xam ne attan na ko de, lum ci jéem day dem. Ñu bàyyi roy yi nga xam ne dañ koy def te ñooñu bokkuñoo ñoom, ay jullit lañ ñun. Ña ñu war a roy mooy soxna yonent beeki doomam ak saxaabiyaat yi jiitu woon te amuñu woon lenn. Jigéen lu xare masaana metti metti, jigéen day génn nekk ci biir xare bi di maye ndox, di daw, di défense. Kan la njëkk a rey ci yoon lislaam? Jigéen moo njëkk a dee ci yoon lislaam, te dara may ko ko lu dul défense. Ñu ne jigéen du liggéey. Kon lu tax boobee bàyyiwuñu woon jigéen ñi ci biir kër yi ñu mën a dem ca xare ba bay njëkk a dee ci yoonu lislaam, te défense rek la doon def? Kon jigéen a ngo, jigéen liñ ko bàkk lépp ci yoonu lislaam moo ko def. Jigéen luñ ko sëf ci lu jëm ci kër gi rek attan na ko. Xanaa bu génnee lay diis, waaye bu jëmee ci kër gi lu mënti doon attan na ko. Jigéen la Yàlla jël def ci moom nit, di ko dundal ci biiram ndànk-ndànk ba mu am 9 weer mu sukk benn place am ko fa, nga ñëw fekk ko muy sàq mi, yow góor nga yëkkati xool ko mu jooy, nga bég kontaan. Kooku kan la ko Yàlla dénkoon? Jigéen. Mu ñëw di ko sang, di ko defar, di ko nax, di ko siicu ndeysaan, di ko xool ca kaw, di ko ayoo nen, di xam li koy naqari, di xam li koy neex, Bu feebaree mu feebar, bu amee lu ko naqari mu am lu ko naqari, bu setul du am jàmm, bu suurul du am jàmm, bu ko jëliwul du am jàmm. Jigéen nay toog ba yàgg mu xool kër gi kan moo fi manqué mu xam ko, waaye loola bàyyi yu néew ñoo koy def, donte am na. Kon ku ne jigéen du liggéey, waaye yaa ngi tooñ jigéen ñi. Waaye jigéen bu retraité ci kër te amul ku ko aw rek, kër ga yàqu na. Kon bu ñuy seet sax dañ naan saa booy sëyloo ji nit, jàngal ko liggéeyu kër ba mu xam nu ñuy raktibee kër ak nu ñu koy yore ak nu ñuy def ba lay ñëw société ba muy indi mu xam nu mu leen yare yor jikko ya. Nga ne jigéen du def dara, boobu société Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun jëf lañu xamoon ca commencement ba fii ñu koy waxee. L'islam liggéey ngay mën a def, set ci sa bopp, am xikma, di ko dawal ci sa njaboot, waaye di ko dawal ci ummal islamiya bi yépp. Ku ne jigéen du liggéey, googa fa place boobee moom bay boo ñépp daal di cay bero, xam ne dara du fa jàkk. Ndax bu dee jànq yi jigéen lañ, bu dee ñu nekk ci biti jigéen lañ, bu dee ñu ne ci kër yi jigéen lañ, góor ñi mënuñoo dem sans jigéen. Jigéen a leen jur, imbi leen, yar leen, doog leen a bàyyi ci société bi ñu jariñoo leen. Kooku mooy jigéen. Jigéen Yàlla da ko fonk, delloo ko gëddaam, tagguñu ci nag ci côté bu nekk. Mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ne jigéen du def dara, déedéet. Suñu yaay Xadija, macha Allah, tabaarakallah, aw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, këram la yoroon, gérer ko, gérer borom këram. Jooju jigéen tey bu du woon mooma lislaam du taxaw fii. Benn góor mënta yëkkati loxoom dindi li ñu wax. Moo samp lislaam, moo ko financé. Nañ ñu indil góor gu financé yoonu lislaam, nañ ñu ko indil ba xam dinañ ko gisam déet. Déedéet, amul. Jigéen moo financé yoonu lislaam. Jigéen moo dalal ki nga xam ne li mu bëggoon a samp ndax mu attan ko, muy sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen la sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo, ñëw gis loo xam ne tiitaange gu mu àndal, mu di ko dalal ci tagg ko ci ay jikkoom yu rafet ak jaamu yàllaam ak bëgg gum bëggoon doomu aadama yi ak moytu geeg dëggu geeg dëggal gi. Jigéen moo delloo si jooju jëmm ba mu xam li muy bëgg am lan la. Kooku mooy jigéen. Ndax bu tëddoon di nelaw dinañ ko man. Mbokk yi, ku wax loolu na seet dalil ba indil ko nit ñi. Bu leen jaxase jigéen ñi. Jigéen ñaa ngi ci biir kër yi doon ay jàmbaar, di soutenir seen njaboot yi, di gérer kër yi, di dem ci bureau yi tamit di gérer bureau ya. Waaye loolee ñu fa indi, li ma leen wax rek mooy dañoo dem di toppandoo ba far génn kër yi. Waaye bu ñu génnee da ngay gis jigéen ñu am personnalité. Génn nañ de, waaye seen liggéey rek lañu xam. Bu ñuy pare di delluwaat ci seen waar wi ci biir kër gi. Am na ñoo xam ne dañuy wàcc ci seeni bureau di liggéey ba 1h30. Ndax lan? Dafa am lu ñuy bañ, mais dafa am luñ bëgg a defal seen bopp, am luñ bëgg a defal seen njaboot, am tuyaaba yuñ bëgg ci biir kër gi ba kenn du leen ko xañ. Te foofu rek lañ ko mën a wute. Gàcce ngalaama jigéen. Yow jigéen, yow doo toog, boo toogee kër gi day fay. Kon ku ne nañ toog, kooka ma nga yàq lu bare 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 bare. Kooka la muy wax sax boo demoon ba këram sax amu fa. Kon nañuy déglu ñiy wax di sànni ak di yàqelu nit ñi ak di ko arrièreal. Nañ leen di wax li ñu xam, wax luy defar suñu société, wax loo xam ne ku ko dégg jàmbaar yi jigéen ñi day gën a yokk. Kii nag ku ko dégg moom dañ dul déggati misaal wala ñuy dégg jàmbaar yi jigéen sax nag. Te jigéen jàmbaar a ko war, ndax moo jur jàmbaar yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.